Asalaamaaleykum àdduna wërngël këpp, bonsoir chers téléspectateurs, fu ngeen mënti nekk rek waxtu wi di ñu seetaan ci la meilleure chaîne muy TFM, ci seen émission bu mag bi muy Rismon Djizz. Ñu fekk leen fu ngeen mënti nekk, nuyu leen, sargal leen, delloo leen jukkal, wax leen rek bismillah. Ñu tàmbalee ko ci bisimilahi rahmaani rahim, waaye yeggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin ci kattanu suñu borom ak daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. May nuyu nag sama mbokk yëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci hôpital, yàlla yàlla fëgg seen i bopp ba ñu mën a jug doxiwaat seen i soxla. Waaye yéen ñi caabi féete ginnaaw te jàmm rek tax leen fa nekk, yàlla na leen fa yàlla génnee te ngeen bañ a defaat lu leen fay delloo ci barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam. May nuyu ñi nga xam ne waxtu wi ñu ngi ci ay jafe-jafe ak ay xat-xat, yàlla na leen fa yàlla jëlee, yàlla na leen ci yàlla jëlee, dindi leen, teggi leen xat-xat yeeg jafe-jafe yi, indi leen ay xéwal yu bëree bëree bëree. Borom kër yi, yàlla na leen yàlla may lu ngeen yoree njaboot gi ci barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla mi am jàmm, yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi, jàmm ci xol yi, jàmm ci xel yi, ba ku nekk mën a yéene sa morom jàmm kat, ndax jàmm ci la lépp xej. Noonu rek lay demee Rismon Djizz, du ma ciy wéet nag, dama ci daal di ànd ak rek père bu xar, waaye dama ci ànd ak Omar sama doom ji, macha allah. Noonu rek lay demee, lundi la, mardi, mercredi ak samedi, 16h ba 17h30, ambiance non stop. Invité yi ñëw, gan yi ñëw, artistes yi ñëw, ñu waxtaane ko. Xam nga dama musical, ni ma leen koy waxee, du ma taay di leen ko wax, dama bëgg ay bongo, bëgg ay tama, waaye bëgg ay guitare, ay kora, ay affaire yooyu, lépp loo xam ne rek c'est de l'art, man dama ko bëgg. Ba tax na nag dañuy seeti rek waa régie, sama sang bee fa nekk tey, El Hadj Malick, ma lay ziar bu baax a baax, mu jox ñu rek Kumba Gawlo Seck bu bees bi. Ma koy béggee képp koo xam ne fan su Kumba Gawlo nga, waaye sama doom ji Zaal Gawlo ma la koy may bu baax a baax. Ñoom nag Kumba Gawlo génnee woy bu bees tàkk, sama waa ji Masata ak Masayer Ndaak Baye Modou Kane daal di ko ci sajjal tay baas bu jongo ma. Ndax nag nee naa leen bi ma commencé Rismon Djizz ba léegi, Baye Modou Kane laay àndal, Masata ak Masayer Ndaak, xale bi nekk sama waa ji nga xam ne mu nga fële ca Cambérène, waaye mu nga Masalikul Jinaan. Ñu daal di seeti rek Kumba Gawlo Seck mu génnee son bu bees ni soleil naaj. Nañu bàyyi defante yu ñaaw, nañu bàyyi waxante yu ñaaw. Mu nekk woy boo xamante ni dafa bëri ay jàngat ci biir, woy boo xam ne am na importance trop, am na ay wax yoo xam ne mu ngi ci biir, waaye voix Kumba Gawlo Seck bi bu ngeen ko dégloo rek seen yaram day daal di daw. Nañ seeti Kumba Gawlo Seck, soleil. Xamante ni yàlla da leen a tëral fii ci Sénégal, woy ci kilifa diine yi, kilifa yi diine yi nga xam ne macha allah yàlla ñu rek la ko jagleel. Nee naa leen sénégalais li mu war a sante yàlla dafa bari torop, ndax réew yi bari na, yàlla fii rek la fi wàccee maam borom Touba, borom Tiwaawoon, borom Ndiassane, borom Medina Baye, borom Laayeen gii. Wax dëgg yàlla ñu war koo sante yàlla bu baax a baax a baax, am respect, am yar, c'est très important. Ñun xale yi war na noo xoolaat suñuy comportement te xam ne mag yu baax yi tëdd ci suñu réew mii du hasard. Donc nag war nañoo mën a delloo si suñu xel, am respect, am yar ci kilifa yi, waaye am respect, am yar ci kilifa diine yi, c'est très important. Kumba Gawlo Seck nee naa leen woyam bi jàngat kese la. Ma koy béggee nag fan sam yëpp, képp koo xam ne da ngaa bëgg Kumba Gawlo dama la koy béggee, ziar leen bu baax a baax, am bu baax a baax mbégte it. Son bi wax dëgg yàlla ñu ko doon ñaanal bu baax nag Kumba Gawlo, far yàlla def nag li gën, macha allah, voix bi ñëwaat mu woy woy bu neex wi. Xam nga ne lii ku ko déglu rek sa yaram day daal di daw. Waaye dañuy seetiwaat waa régie rek mu jox ma Fatou Lawbe laa namm. Fatou Lawbe mu baax mi nga xam ne dafa mën a woy. Fatou Lawbe dafa mën a woy loolu, di wayli wayli. Man dama bëgg Fatou Lawbe, barke Alaaji Malick, dama bëgg Fatou Lawbe, damay déglu Fatou Lawbe parce que dafa mën a way. Donc nag damay seeti rek sama sang bi El Hadj Malick mu may ma Fatou Lawbe, ma koy may doomam bi Fatou bu ndaw, di leen ko béggee, Ndey Fatou, Ndey Fatou Lawbe, di leen ko béggee yéen ñëpp. May ma Fatou Lawbe, Fatou Lawbe bu xumb, ma jug fii wàcc.
Mu nekk rek Fatou Lawbe, ma koy nuyu bu baax a baax. Nee naa leen dama koo bëgg moom, man maa bëgg Fatou Lawbe, dama bëgg ambiance, te Fatou Lawbe dafa mën a woy, macha Allah. Ma koy bëggee kulli Lawbe, di ko bëggee Tike Lawbe, sama Maalaw bu rafet bi, waaye di ko bëggee Lawbe yépp. Ah, du yomb tey, dama am ñaari invité yoo xam ne si kanam tuuti dama leen di dugal, ndax ni ma leen ko waxee rek, Rismon Djizz ambiance la, ñu féexal xol yi, xol yi sedd, tension yi wàcc, problème yi wàññeeku. Waaye damay saytuwaat waa régie rek ñu joxaat ma Ndeye Marie Ndiaye Gawlo. Ma koy béggee sama patron Bouba Ndour, di ko béggee bu baax a baax, Aïssata, di leen nuyu, di leen sant, di leen sargal, waaye di ko may équipe Kakatar yëpp, yaawa Jéy, Penda Gise, Puissance, Sukayna, ñëpp maa ngi leen koy béggee. Ayca, may ma Ndeye Marie Ndiaye. Koy juru ki nga xam ne rek ndeysaan sama chéri bu rafet bi, Daniel chéri Lamine Naar Gawlo, way juru Lamine Naar Gawlo gi, ma leen koy jaale bu baax a baax, di leen ko jaale, waaye di ko jaale ki lu koo xam ne fan sam nga rek, rawatina njabootam yëpp. Yal na ko Yàlla xaree àjjana firdawsi, suuf oyof seen kaw, moom ak waay lakku yëpp. Donc rek nee naa leen émission bi du ma ci wéet benn yoon, dama ci daal di ànd tout le temps rek ak Père bu xar, waaye di ci ànd ak Omar. Ba tax na rek dañuy dalal rek Père. Ñaajal ndànk rek, ñëw yegg si man ndànk rek, ñu waxtaane ko. Dëgg neexul. Waaw, mën ngaa waaxu nag Père, ñaajal rek ngay jël sa temps.
C'est que tey damaa def sama maylus bu woyof.
Daa tàng.
Li ma ci metti.
Xanaa kon gisoon ni ma def dafa woyof, dafa tàng.
C'est que dama doon bëgg a paase.
Ah.
Damaa tàllal maylus bi dem bay paase, xool feer bi mu tàng jër, ma ni lii bu ma ko tegee bu soobee Yàlla dana ko pëtiku. Bàyyi naa dem nii rek.
Da nga demoon booy paase.
Xoolal, di feddali mon amour envers toi ak envers la Future Média, di gën di feddale sama mbëggeel ci yow. Waaw, di la xamal ne je suis toujours là. Waaw, I'm crazy about you. Sama soxna dem naa kër ga, mu xool ma, mu ne ma: "Yow dégg naa la ngay wax ak Amina, ngay wax ak Alima, naan ko ay je t'aime ak ay nangam ak nangam ak yooyu. Yow man Alima danaa wujjee ak moom." Ma ne ko: "Ah, waxuma la."
Jéeg yi ko ñeme bëriwul bu jeeg man.
Ma ne ko, loolu laa ko wax de. Ma ne ko même man mii sa jëkkër sax bëgg koo jël de, damay fas sama doole nii rek, waaye man sax de xam naa ni attanuma ko.
Jéeg yu bëgg a wujjeeg man, jéeg yu am fitu wujjeeg man bariwul.
Barke renti Alima mu waaxu rek dem.
Waaw, sama wërëñ jéeg di ko dëkku.
Waaxu dem ci waañ wi rek tàngal café.
Am salaamaaleykum, am yendu leen ak jàmm.
Dikk fekk ma ma toog ci salle bi jaaxaan, jël sama tànk ak ca ko canapé.
Yàlla bu ma woddoo sër ak t-shirt wala tokk body.
Ma woo sapeur. Nuyu nañu Sénégal gépp, di leen jàmmal, di ñaanal réew mi suñu borom def fi jàmm ci barke Cheikh na Cheikh
Allahumma amin, amin yaa rabbi.
Di ñaanal ñi nga xam ne bii ne comme na nga ko déparé sànq noonu am na solo. Day jaadu ñu leen di ñaanal, maanaam ñi caabi féete gannaaw. Ndax nag man mii mënoon naa faa dem, keneen nit mënoon na faa ne. Li tax nu ne fii noonu nu nekk fee, déedéet, du gën leen de. Du ëpp leenu ful la de, déedéet. Ndogal ak suñu borom la moo dal seen kaw, nu ñaanal leen.
Amiin ci Yàlla.
Suñu borom génne leen ci barke yonent Yàlla Muhammad ba ngeen mën a delluwaat ca njaboot ga.
Amin, amin.
Ñi tëdd ci lalu hôpital yet, suñu borom fëgg leen ba ne bëxër ñett jug.
Allahumma amin.
Borom kër yi nga xam ne dañuy xëy di daw di dàqi dépense.
Ndeysaan.
E aka noo sonn.
Torop.
Nga xëy départ 4 heures du matin, yeewu ñaagar ñaagari wuti ville. Te xam nga bu ñu nee nii rek ñu ne ville, nga dugg ville, naaj bi tàng jël 3 heures, 4 heures, 5 heures, 6 heures ba muy jot 7 heures ba timis di bëgg a dugg, nga làmb sa poos yoroo 100 bu mat.
Ndeysaan.
Waaye soxna yi ci kër yéen, nu ñaanal leen de. Am na soxna yu am compréhension.
Pardon, torop.
Ñoo xam ne bii ne lu seen borom kër indi nu ànd ci ak moom. Kon soxna yooyee, yàlla na leen suñu borom taxaw ci barke yonent Yàlla Muhammad. Kilifa diine yi, nu ñaanal leen. May ñaanal sama sang ba, sama sëriñ ba, Sërif Saaya Aydara, moom Cheikh Mohamed Fadel, moom Cheikh Mahfou, moom Cheikh na Cheikh Saad.
Waxeertu.
Cheikh al Mahfou Sërif ba Aydara.
Sama mbokk yaayee.
Chérif Alwali Maane Ndiaye.
Chérif kun chérifun.
Di ñaanal képp koo xam ne rek shérif nga te yaa ngi ca ngumba, ngay shérif nekk ci Ndakaaru ak foo mënti ne ci Sénégal. Nu ñaanal leen. Nu dugg Touba ziar xalif général. Dugg Tiwaawoon ziar xalif général. Njaasaan ak bàyyiwunu fenn.
Medina Baye ak
Medina Baye ak fépp. Moom daal alima mooy daal maanaam nuyu nañu Sénégal wërngal këpp ak li ko
Loolu leer na nañ. Nuyu na Sénégal wërndal këpp. Fa lay jaaree rek may la clip sama papa ji. Ndax sama diggante ak moom ñëpp xam nañ ko. Muy faramaren bu mag bi Lati Diop déggeen Baye Jor Demba déggeen Baye Demba Issa Kéba Seck. Moom laa lay may rek nga dalaloo ko le temps ma dalal sama premier invité. Mbaa xam nga ne tey cosaan day dekki tey.
Kéba dama koo mere man.
Ah, mere nga, boo mere Kéba mere nga ma, taman rek nga bëgg.
Est-ce que xam nga ni Kéba sama xaritu un ne la?
Mbaa xam nga ne boo meree Kéba mere nga ma. Sama papa jooju.
Damay bàyyi ba micro yi fay.
Ñu réglé cas boobu.
Ma wax la maag man maag Kéba fi nu aw.
Loolu neex na. Maa xam nga ne tey suñu invité bu njëkk bi. Maa xam nga dañuy dekkil cosaan tey.
Mbaa danoo nar a dem démb? Non, day jaadu.
Nañ seeti waa régie ñu jox ñu Kéba Ñu ñëw.
Day jaadu. Aca régie nu dem.
Mag de.
Ma yëngal mag waaye day sa yow it da sa jug di fecc.
Ah.
War nga koy wàcc. Waaw Alima, kër goo joxe ndékki ba reer fekk la fa. Borom kër ga, bu kër ga amul wërsëg bu fa ubbi ko ba yóbba borom kër ga xoolaat boppam.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Te li may wax Siise doy na ma seede. Waaw, Siise xam naa ni ma nga toog waaye Yàlla suñu borom.
Xol waa ngi sedd.
Moom xol baa nga sedd guy, dama ko xam.
Ñi may seetaan te bëgg ba seeni xol a ngi sedd.
Seeni xol a ngi fiix.
Patatooy la, man la patatooy jongoma international, maa ngi ni toog dara xewul. Waaye nag ni ma leen ko waxee rek, nee naa leen père dafay ñëw ànd ak man, waaye Omar daf may daal di fekk si rek nag. Sama rakk ji, sama doom ji Omar, ñaajal ndànk rek yegg si. Ñëw dugal premier invité bi.
Aka mën a sañse.
Waaw, dëgg neexul. Ñëw dugal premier invité bi, nee naa leen tey cosaan lañ jëm.
Déggati.
Ki ñu invité tey.
Yaay booy.
Ki ñu woo tey. Ki fas yéene toog ci chaise bi tey. Ñu jàkkaarloog moom, ki njëkk a toog. Ah.
Moom daal démb Moom daal démb lañ jëm.
Cosaan la jëm de. Gis naa kora, gis naa guitare, te xam nga man dama di bambara, kora sama cosaan la.
Waaw.
Su ma ko gisee sama xel day dal, sama xol day sedd, te xam ne fi ñu war a dem dina neex. Waaye seen naa it ay bongo ak i sabar ak i clavier.
Ak gisoo ma def caay.
Yàlla baax na.
Damaa waajal lépp.
Omar, dalal naa la, nuyu naa la.
Maa ngi delloo siyaar bu baax a baax a baax. Di la nuyu.
Macha Allah.
Di am mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Mais également di jàkkaarloo ak les téléspectateurs de la Télévision Futurs Médias. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, fu ci nekk rek, fu waaye mën a toog jàkkaarloo ak Télévision Futurs Médias, seetu Sénégal.
Dëgg la.
Ñu ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm ak salaam. Kilifa diine, kilifa aada, fu mu mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew rek, ñu ngi koy siyaare. Comme ni nga ko waxee, tey Théâtre national Daniel Sorano la ñuy dem. Ci partie bu njëkk ba.
Déedéet kay.
Jërë ji kenn koo xamante ne nii réew mi ràññee nañu ko ci aada. Réew mi ràññee nañu ko ci cosaan. Parce que nag koo xamante ne koo xamul noo koy def ni mu def réew mi tax.
Dëgg la.
Adja Oumou Seck la ñu koy wax.
Dëgg la.
Muy ndaanaan boo xamante ne ni père ndaanaan kullu fadrin la. Bu ñëwee tey, tukulóor yi dinañu xam ne seen mbokk ñëw na.
Dëgg la.
Waaye sénégalais yi dinañu xam ne seen doom ñëw na.
Dëgg la.
Muy koo xamante ne aada cosaan daf koy way ba mu neex. Ñu war ko dalal tey, père. Yaakaar naa ne sa xol dina sedd tey bu ñëwee.
Sama xol dana sedd ndax ba nga nee tukulóor, man maa am ay maami tukulóor yu bawoo Fuuta wàcc Ngumba Ngewul. Tubaarkàlla, sama xol dana sedd. Ndax nag attention, ndax nag réew mi xam nga dañ naan wolof. Waaye réew mi tukulóor yi dañ cee bokk.
Dëgg la.
Pël yi bokk ci. Soose yi bokk ci, joolaa yi bokk ci, bambara yi bokk ci.
Dëgg la.
Aleykum salaam. Xolalam, xolalam cuub.
Bismillah.
Xolalam cuub.
Waaw, dëgg neexul.
Solo cuub buy taq de.
Dëgg neexul.
Toog ci lu weex jóg mu mel na lu
Tey nag moom lañ dalal tey, ma koy may sama yaay ji rek, Aïda Diop, yaayu F Samb, sama chéri boobu, sama yaay ji foo mënti nekk rek, maa ngi sakku rek nga dolli maa ñaanal bu baax a baax, mama Aïda Diop, ma koy béggee bu baax a baax di ko ziar. Omar, tey nag ki nga dalal, dama lay may rek lu tàng soufflé, orchestre am daal di ñëw jege si ma rek, ñëw jege si rek ñu waxtaanee ko.
Ndaanaan la boo xamante ne nii ràññee nañu ko sax ci télévision 2STV, ci émission Yela. Mu ci Doon bay waaram bu baax a baax.
Dëgg la. Dëgg la.
Muy koo xamante ne nii voix bi naturel na, te li muy utiliser yëpp ci musique am ci Afrique la bokk. Ku wax guitare wax Afrique, ku wax tama wax Afrique. Baat bi itamit nekk baat boo xamante ne nii baat bu exceptionnel la. Muy génne ay mélodie yoo xamante ne nii ku bëgg musique, xam musique, boo ko dégloo di nga xam ne kii di way ndaanaan la. Bu acapella wee nga kontaan. Mais bu également bu tegee orchestre nga ne foofu la gën a mëne.
Bu acapella wee ñu kontaan, bu tegee orchestre am ñu kontaan. Fa laa jaaree ak yow Omar, ñaan waa régie benn clip, le temps orchestre am ñëw placé wu, ñu waxtaanee ko, ndax tey nee naa leen dara du yomb tey. Rismo njiisu tey yeelaa laa bëgg dégg tey.
Incha Allah.
Ah, yeelaa gu diig.
Incha Allah.
Du ma ci wax. Waa régie, may leen ma clip, may ma Pape Diouf ma ñëw ñu yeggaleeg su tey dañoo am gan goo xamante ni daanaka sama mbokk la. Su ma ne sama mbokk mooy maanaam ñoo bokk dëkk Goudiry ci Tambacounda la bokk, may doomu Tamba. Donc ma la invité, sama xel day dem ci sama yaay ji, mama Awa Sy. Waaye sama xel day dem ci moom Marème Sy, sama xel day dem ci ñëpp moo xam ne dañuy woy yeelaa rek, sama xel day daan si ñoom mama Awa Sy depuis Tamba, yaayu ñu ma koy ziar bu baax a baax, sama yaay jooju ak mama Marème Sy. Waaye sama xel day dem day sant ci sama yaay ji, mama Khady sama kee. Sama xel day dem ci sama papa ji, maître Sidiki Kaba. Ba tax na nag dañ lay dalal rek, ni ko Amar waxee sànq rek, dama lay daal di dalal rek nga nuyoo ba pare na nga ànd ak ñun nag.
Asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal. Kontaan naa ci invitation bi.
Macha Allah.
Invitation boo xam ne dafa ñëw fekk sama mbokk.
Jox ko micro bi, jox ko micro bi, aha.
Dëkk Tamba, ma dëkk Goudiry. Ñu nekk ci benn région. Maa ngi nuyu sama yaay.
Macha Allah.
Maa ngi nuyu samay ñaari waajur yépp. Di sakku ñaan tamit ci ñoom. Olof bi nag leerul, il faut tamit ma dellu ci alpulaar bi tuuti.
Waaw, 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 dina ma neex torop.
Inchallah. Ko adi fof miɗa yetti Allah e nelaaɗo muɗum, miɗa yetti jinnaaɓam ɓe, miɗa yetta nenam e baabam. Caggal nde kemmi invitation TFM, wadde jakarlo e fansuji ɗi, wadde jakarlo e yiɗɓe ɓe. Ɗum noon, mi wi on, mi salmini on kala to mbawɗon wonde e wonirde.
Mi weltima no feewi, mi weltima. Wax dëgg Yàlla, ɓerdam ɓuuɓi heɓ e arduma hannde gaay. Xam dama dégg pël nag. Ku dëkk Tamba di nga dégg pël, di nga dégg bambara, di nga dégg làkk yu bari. Ba tax na nag, bismillah ma, mi weltima no feewi.
Mbani mba, ngaren ha to Tambacounda ɗo, calminen Maître Sidiki Kaba, l'avocat de tout un continent. Min jaara kadi Mama Hadi Samake, kanko woni yummu miskineɓe. Ɗum noon hannde dara du yomb, inchallah. Ibrahima. Iyele bo, Mama Drasre. Jannguɗo furke iwnoɗo karalla.
Ñalbito awguuji mbelani. Iwayo, yelayo, e yelayo. Iyawadayo, yela. Beñi ganam yo so Kumba beñi. Oto ka jengo cusa jawnatama yela. Kota Kumba kanine jagi maram biram yo yela. Molo baroge tabakali baro. Molo dañi mayra mo jañi wulake yela. Jeeji badigal yo woni mumu bije. Makki Amadou Abdou Jaja umminande yela. Kotan Hasan Sadio kay lamima Sénégal yela. Kotan Ba Sadio kay lamima Sénégal e tan Kumba Kani ne jagi may ram birom tan ko rel ko ma wel nene bate bate daña koye wawde jeeya Samboya. So wiyama yo mi uddit émission Yela, gadorton ko Yela Sebbe o. Mi ƴetta salminaangu mi fawa e juuɗe son excellence monsieur le président de la République, Makki Amadou Abdoul Boubou, Suwadu Makki Coumba Diarra, Madame Hassan Sadio, lamɗo mo Sénégal faɗɗani. Ɗum noon nañu dem ba ci kanam.
Macha Allah, mu nuyoo nag cosaanam muy Yela. Li ñuy wax rek, ñoom woy dafa am rek fi ñu koy tàmbalee ak fi ñu koy daanalee. Waaye ku woo Tukulëër nag, wax dëgg Yàlla, woo ko ci Yela muy mbuumu buur nag, duñ ko woyal baadoola. Déedéet, Yela buur lañ koy woyal. Waaye dañ koy woyal as gor, dañ koy woyal ku am pas-pas, dañ koy woyal ku am jom. Nga woyee Yela mu neex loolu, dugg si biir yaram yi. Père Omar, ana beneen micro bi? Abdourahmane.
Abdourahmane, indil nu beneen micro. Nee naa ko mu dugg fu am solo, Alima. Ndax nag tubaarkàlla, boo xoolee li nga wax rek, Yeelaa duñ ko woyal ku amul jom.
Déedéet.
Duñ ko woyal ku amul fulla.
Duñ ko woyal baadoola.
Duñ ko woyal baadoola. Boo déggee nu yuuxu ne der rek, xamal ni kon koy woyal jar na ko.
Dëgg la, jàmbaar faq dëkk dëgg lañ koy woyal.
Ndeysaan, way na ba tudd ci Sidiki Kaba.
Sama papa ji, maître Sidiki Kaba.
Sunu papa, sunu papa ñun ñëpp.
Waaw, waaw, waaw.
Ndeysaan, muy koo xam ne bii Tubaarkàlla, ndeysaan, ngënee la nga ca moom, baaxa nga ca moom.
Borom Tambacounda. Maman Khady Samake.
Boo ko wayee Yeelaa, war nga koo way Yeelaa.
Barki yonent bi.
Ndax mérito na way Yeelaa.
Sidiki Kaba mérito na lu raw woy Yeelaa.
Ñii nga fekk leen biir Mauritanie. Wala nga fekk leen biir Fuuta.
Ba ñu lal rek ci suuf.
Wala nga fekk leen biir Tamba.
Ah, wala Bundu.
Wala Bundu.
Fuuta.
Ba nu tàllal ba lal. Ba jeeg ji génn ba sol seeni cuub comme nii mu ko defee.
Ba mbattu yeeg leket yeeg ñoom seen wër leen.
Leket yi, ndeysaan, ba nu wër ko. Ba am na yu ñuy yor te ñu koy def nii ci suuf.
Waaw.
Dañ naan ko kukku kukku noonu. Te mu mel na leket te du leket. Gàmb la. Ay gàmb la ni mu may def. Nu teg ko rek. Am ñoo xam ne bii na Alima. Ñoom lenn dong mooy seen yitte ci xew wi, mooy njar mu sedd mi. Aka noo mën gan.
Zirik bi.
Zirik la ñuy Def ko ci leket, teg ko nii, ñëpp tiim ko.
ba ñu diigal ko.
Foo yuuxoo ba ne der ba sa yaram tàng, wala nga xalam ba sa yaram tàng, wala nga tëgg ba sa yaram tàng, Nga yóotu kopp noqu ca biir.
yaa ngi wax lu neex.
Fii yëkkati téen ak moom.
Xam nga dama di doomu shérif, yaa ngi wax lu neex.
Damaa xam njar mu sedd.
Sama yaay, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Dama di doomu shérif.
Waaw, kon fi nga génn nooy na, neex na. Te nag kàllaama gi boo ko déggee rek xam ne directement li noonu lii tukulóor piir la.
Père, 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 maa la ko ñaan rek, baalal ñu ko rek, baalal ñu ko rek.
Kon noppi naa.
Waaw, waaw, Amar, ayca.
Sama xol a seet ndax pël laa. Xam nga boo dee pël dégg lu mel nii.
Dëgg la.
Xam nga nun riiti la ñu xam.
Dëgg la.
Comme ni ko Amar. Waxee, bu nee der nga xam ni pël, particularité boobu Sénégal daf koo am, macha Allah. Bu bambara bi woyee nga xam ni bambara la. Bu séeréer bi woyee nga xam ni séeréer la. Mais Théâtre national Daniel Sorano, ñi fay daje ci ay xeet bari na. Mais particularité bi lan la? Parce que nekkin bi foofu métti na wala méttiwul? Waaye am ngeen ay bëgg-bëgg, am ngeen fu ngeen bëgg a yegg, am ngeen lu ngeen bëgg a def. Ndax jàppale bi doy na? Ndax nekkin bi neex na?
Amar, ni nga téye micro bi baaxul, dégguñu bu baax, ci émetteur bi nga téye. Waaw, ayca. Abdourahmane, bu nu beneen micro jege woon, dina ma gënal torop.
Question bi nekk na ma trop bi nga waxee waxu Sorano. Bi ma nekkee Sorano léegi, ça fait 3 ans, 4 ans. Mais Sorano, li ma fa gis, Sorano rek la nekk. Boo bëggee gis cosaan dëgg-dëgg, demal Sorano. Bambara yaa nga fa, alpulaar, olof, séeréer, mandeng, ñoom ñëpp.
Joola.
Joola, xeet yëpp yaa ngi foofu. Te ku woy, ñeneen yi aw sa morom.
Dëgg la.
Te en plus Sorano dafa nekk, nga nekk élève jàng dem Sorano mooy université culture.
Dëgg la.
Boo defee sa art te jaaroo Sorano, daa mel ne danga jàng ba am say diplôme sixième ba kii, troisième, ay BFEM yooyu, nga bàyyi jàng.
Dëgg la.
Boo buggee nekk étudiante, dangay dugg Sorano. Loolu moo nekk Sorano. Ma dem fa nag, ñu am suñu DG bu baax. Te xam naa gis ngeen temps yi sax lu muy def ci Sorano bi, def na ci lu rëy, bëgg art bi. Ma fekk fa tamit samay nawle. Ñu ñàkk kiñaan tamit.
Ndeysaan.
Kii ci la bokk, Ibrahima Sissoko. Rakk Babulaay Sissoko, ku wax Babulaay Sissoko rek ngeen xam ko. Boydo doyen ak Samba Seck. Ay ndaanaan daal ñoo fi nekk.
Xam nga kii da di sama mbokk, da di sama mbokk lakkkat. Fakoli Kumbani, Fakoli Daba Jami Jankoni, Kiliya Moussa ni Noya Moussa ni Wanjaxa Moussa, bu la ko moxolandi, bu la moom fennandi Sora. Dañuy demaat rek ci deuxième son. Ayca,
ñu ngi dem ci deuxième son bi nag, di ko may suñu càmmiñ Aliou Abdoulaye Sow. Taan Ardo Amar, joom Ngañam, borom mouvement L'Essentiel, mo Amadou Ba halfini jeunesse Fouta fof, jeunesse Haalpulaar fof yo rew e muɗum. Ɗum noon min mbimo Sow makko.
Dama koy mayaale Abdoulaye Doura Balde, DG bu Lonase.
DG bu Lonase.
Waaw kay.
Aha. Eyyo.
Bismillah. Ndeysaan.
Aye, alale kolo ñimina, ko may salale kongoya. Aye, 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 jama bello wala. Alale.
Wallaay lii neex na waaye sama xol sedd na trop Seck. Ah, muy am naa ñu mbégte ak contentement, wax dëgg Yàlla, dalal la ci suñu émission Rismon Djizz, nga yóbbu ñu cosaan, yóbbu ñu fu neex, muy yeelaa, muy buumu gor nag. Ni ma ko waxee sànq rek, duñ ko woyal baadoola, duñ ko woyal ku ko xamul, waaye nga ñëw léegi ci sama cosaan, dugg ci woyaale woyu bambara. Boo ko defee rek dag may daal di laal, ndax man bambara pire la, mu bambara ndingoleti, mu jaaxa nga dingoleti, ñëpp ba ma naan déndee. Kon boo duggee foofu sama xol day sedd. Ñu amoon nag mbégte, wax dëgg Yàlla.
Jombe je baba, ini jombe je, fembe be je.
Ndeysaan, gis nga lii, lii xoolal sama yaram a ngi daw, lii daal attanu ma ko daal. Ku am nañu mbégte loolu dalal la tey, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan.
Nankalalo siya, nankalalo
Ndeysaan, ndeysaan.
Ini joko do de ko adi Allah koy. Ini jombe je, fembe be je. Ini joko hayo Demba Kawa. Ini jombe je, fembe be je. Jombe je, baba. Jombe je, fembe kay be je. Ini jombe je ko ñaaña gawlo. Jombe je, fembe kay be je.
Kontaan nañ trop wax dëgg Yàlla ci ñëw bi nga ñëw. Ma bàyyi la rek nga tàggatoo ñi lay seetaan.
Waaw, mi Xalima. Damay tàggatoo rek. Di naan fans yi yëpp. Dama ñëwoon rek bëggal leen. Parce que gëj nañ ma gis.
Dëgg la.
Te kontaan tamit ci émission bi.
Macha Allah.
Di gërëm tamit El Hadj Malick.
Sama sëriñ.
Nekk ku gor. Xamante nag, xamante bu yàgg.
Ndeysaan.
Depuis émission 2S Yella.
Ndeysaan.
Nekk sama càmmeñ.
Ndeysaan.
Chaque jour mu woo ma, Umu, ñëwal génn télé, da nga am place ci télé yi.
Ndeysaan.
Xam nga su ma ñëwee ba fii dama koy gërëm.
Dëgg la.
Ma gërëm la tamit parce que munoon na ma woo nga ne da nga bari ay rendez-vous.
Dëgg la.
Mais dama ñëw nga dalal ma, dalal mbokk.
Loolu mooy sama wareef.
Dalal ma, dalal boo xam ne ñun ñoo dëkk. Maa ngi nag nuyu suñu avocat, comme ni ma koy waxee rek, mënuma jeexal te waxuma waxam. Mooy maître Sidiki Kaba.
Ndeysaan.
Ak maman Khady Samake.
Dëgg la.
Ma dem ba Goudiry.
Insistel. Insistel ci maître Sidiki Kaba ak maman Khady Samake. Ma koy nuyuwaale.
Lu mu am ci Sénégal oriental, moom kese moo ko am.
Dëgg la.
Quatre ministères souveraineté. Nekk justice, étranger, Armée.
armée.
Président Macky Sall nag yëkkati ko, dugal ko l'intérieur.
Waaw, waaw, dëgg neexul.
Fa la jeexee.
Macha Allah, kookoy maître Sidiki Kaba, ñu am mbégte.
Jakite Kaba, di nuyu tamit sama rakk ju baax ji, Madani Koli Sada Sambali Siré. Su ma toogee fii duma ko fàtte moom tamit.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Am nañu mbégte trop dalal la suñu émission bi. Ma leen di nuyu, di leen ziyaara, kooku di rek sama yaay ji, maître Sidiki Kaba ak sama yaay ji, maman Khady Samake. Ñu seeti régie, ñu jox ñu benn clip, le temps rek sama yeneen invité yi daal di yéeg. Waaw, dañuy seeti régie rek, ñu jox ñu benn clip bu ndaw rek, ñu waxtaanee ko.
Célibataire bu baax la. Xam nga lu ma neex ci yéen, di xool li neexal sëy, waaye ku sëyul tabawoo laajoo tey wax lu yàqoo loolu lu mu célibataire yow de yàqoo dara. Yu sali ana sali célibataire la. Yu sali ana sali célibataire la. Da ngay dagaj, da ngay dagaj, da ngay dagaj, da ngay dagaj, da ngay dagaj. Kaay waay, kaay. Dem leen sëyi, dem leen sëyi, dem Célibataire, muñal, léppay baax. Maa yërëm góor ey, maa yërëm góor. Maa yërëm góor ey, maa yërëm góor. Lu ñëw dal ci sa kaw te doona wooy. Kër kër ba am kër, sox sox ba am soxna. Depp deppil ba am dépasse, mooy li la war. Bul yàkkamti, bul yàkkamti, bul yàkkamti. Bu app bi jotee, lépp dina yomb. Bul yàkkamti, bay Tafa Fay. Abdou Sarr. Célibataire bu góor dafa am, waaye bu jigéen dafa am. Kaay ñu daje ci lii. Ñëw leen, ñu daje. Sañse leen nag. Ñoom na ma leen, ñoom Gawe Sarr, ñoom Nation, tey mu neex. Way! Bilaay sëy si na. Cey sedd bi. Damay takki jabar rey, damay takki jabar. Damay takki jabar rey, damay takki jabar. Su ma takkee jabar, andi ci kër gi lépp daal di neex. Tey mu neex.
Kon baax na.
Wucca celin, celin wucc, sa wacca ca sambay wuja, wuja ci naa sa wacca ca. Modou Mbaye rek tama ji. Bébé Bass, yaayu Mohamed, Sey Papa Diouf,
yaa ngi sëy, sëy bi, sëyal.
Adja Sène nga ni, Seri Toumane Cissé, yaayu Papi, curki curkil, Marème Mbaw, borom Jurbel, yaayu Nabou,
Curki curkil.
Seri Babel Demba Thiam, Gallo Mbaye, ay Demba Mbaye sa yaay, doomu ndeyu Yuusu,
nit ku baax a ngi.
Ousmane day neex mooy borom ñaari tali. Seri Daba Fall, doomu yaay Abdou Sila, curki curkil, Cheikh Gadiaga, woor ma Badara, ana Lamba, curki curkil. Bu amee jabar noo koy def ba xol ñu def. Ay, foon, naxtaan, ak ree ju ne, hey, dégguma de. Yow, man yow, Amet An, Seri Penda, curki curkil, Ibou Cissé mooy borom Colobane, Seri Aji, curki curkil, Papis Ñaa, doomu yaay Papis Njaay, Papis Ñaa, curki curkil, Awo Sonko, doomu yaay Alfuti, borom Paris, curki curkil, Abdou Aziz Faye, Seri Fatou, doomu yaay Ibra Faye, curki curkil, DJ Cool yokkal son bi.
Billaay ndax mu neex.
Raay, foon, naxtaan, ak ree ju ne, hey.
Ma leen koy waxee rek, Rismon Djizz, ma ci ànd nag saa su nekk Baye Modou Kane, Masata ak Maseer Ndaak ci robe yu rafet yi, waaye grand mbubb yu oyof yu nooy yu rafet yi rek, waaye xoyaan xoyaan beauty ci pose yu rafet yu jekk yi, macha Allah. Amax ñu dalal nag koo xamante ni moom sama xarit la, moom xam naa ko, sama nit la, muy Makhoudia, waaw.
Ràññee nañu ko yoon ci ay fecc ci ginnaaw Pape Diouf ak ci ginnaaw ay ndaanaan yu bëree bëri. Mais comme ni ñu amee habitude di ko gis ci Sénégal, fecckat bu mag bu fecc ba yàgg dafay bàyyi fecc mi, bu woyul dafay taasu. Gis nañu ko nag ci taasu yi, waaye gis nañu ko ci mariage yi tamit, muy def ay jàkkaarloo. Looloo tax ñu indi ko tey pour mu bégal ay soppeem. Dañu koy bàyyi mu nuyoo, après mu daal di bégal soppeem.
Makhoudia, ñu ngi lay dalal ci biir Rismon Djizz, ma am mbégte dalal la bu baax a baax. Na nga def?
Yaay booy, maa ngi lay fay.
Delloo la fay.
Di la jox sa wàccuwaay.
Macha Allah.
Di kontaan ci yow bu baax a baax a baax a baax. Gannaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Maa ngi nuyu waa Jurbel fa ma dëkk. Di nuyu suma yaay ak suma papa, di ko ñaanal fan wu gudd ba ànd ak wér gu yaram. Di nuyu suma papa Pape Diouf, Séri Bébé Bass, maa ngi koy nuyu. Di nuyu sama papa Ma Diouf mi nga xam ne mooy Séri Daada Mbay, Séri Adama, Baye Bamba mu baax mi ci man, gën ci man, nekk suma papa. Maa ngi nuyu suma fans yi, suma xarit yi, suma amdi jàmm yi, di nuyu ñu nekk ci réseau bi, ñoom Imam Abdou, maa ngi nuyu ñëpp waa TFM, di nuyu suma papa Youssou Ndour, bàyyiwuma kenn, su ma limee damay juum, suma fans yi maa leen di bëggee. Di nuyu suma xarit bi nga xam ne mooy Omar, Maa ngi koy nuyu di ko jox wàccu waayam ak père bu xar mi nga xam ne ndaa leen kulli fadilin la. Yow tamit maa ngi lay nuyu, di nuyu sama gars yi ma àndal, ñoom Diaspora ak DJ Pot. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Tey moom, tey wax ji du bëri. Tey wax ji du bëri.
Aminata Demba Sow yaay, jam ngaari jalen. Aminata Demba Sow yaay, jam ngaari jali. Aminata Demba Sow yaay, jam ngaari jali. May na ma nag, may na ma xaalis, Babacar def na loolo. Kéema sega si samay nawle mooy borom Mama Caam ooy avocat bi. Su la Yàlla may, su la Yàlla may, ba dimbale bi la aji néew doole. Ababacar, Kamara Masa Gorka, ba dimbale bi la aji néew doole. Avocat bi.
Ma Xuja, bismillah.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Ay, ku ko waxul gore woo. Mbaa nga bëttal ba nga dem, maa nga jib saay saay. Nan ko wax, moo li gën su ñun. Nan ko jëf, moo li gën su ñun. Dem na wir wir, dem na Mayombe.
Ey, Maam Bamba.
Dem na wir wir, dem na Mayombe.
Ah, Maam Bamba.
Baye Sëñ Fallou, Baye Serigne Saliou.
Maam Bamba.
Amina, Bamba fii, Bamba fële, Bamba partout.
Ey, Bamba fii, Bamba fee, Bamba partout.
Bëgg leen, bëgg naa, mbir mi Bamba la.
Ey, Bamba fii, Bamba fee nag, Bamba partout.
Ku nanguwul, man a nangu naa de, mbir mi Bamba la.
Ey, Bamba fii, Bamba fee nag, Bamba partout.
Dama ni sa jeey Fatim Penda la sukaabe ngoone jeey.
Ah.
Demel fa Njóogu, demel de Calo, demel Samba Yaaya Faal. Maam Seera Faal.
Ah.
Naanu Kawsara Faal. Ku woy Maam Bamba, di nga woy Seera Faal. Lamp Faal, Baba Muridina, Mariagel Ndamba.
Yewaay.
Alima. Comme que Aliou na dem, Ousmane a dem, ñëppay dem. Ku bëgg di nga dem, ku bañ di nga dem, dem ñëpp a ci yem. Kon xaaral ma yem. Nit ku ne am na bësam bi lay génne ci biir këram, di ko dugal ci biir paxam, du fa fekk lu dul ay jëfam. Moo fay doon wéttalam, moo fay doon ab añam, moo fay doon ab njegenaayam. Kon xaaral ma yem, ndax jëf joo gis am na fayam. Ay nan ko waaj.
Nan ko waaj. Ay ci leen, wuy, fee ci leen, seen loxo, yow
su loxo. Jaaja tun su jaaja.
Si jaaja tun si jaaja.
Man su jaaja tun su jaaja.
Yey, si jaaja tun si jaaja.
Bakku mbër dafay dëgër.
Si jaaja tun si jaaja.
Su jaaja tun su jaaja.
Yey, si jaaja tun si jaaja.
Bakku mbër dafay dëgër.
Ah, si jaaja tun si jaaja.
Bamba baax, Bamba baax, Seex Faal.
Ah.
Lamp Babu Muridina, Seex Faal.
Wax leen Bamba ba, ba ci gil gil gis gis. Kaay, rese gil gi jël, gil ba jaaba, raba, raba, ba jàgg raba, cërërën, Bamba, Bamba, Bamba gën a wóor.
Ay murit lañu.
Pir.
Ay murit lañu.
Ay jëleen.
Ay murit lañu.
Yow pir.
Ay murit lañu.
Ay pir.
Ay murit lañu.
Ay pir.
Ay murit lañu.
Yow pir.
Ay murit.
Way ko.
Sama docteur.
Way ko, wane ko.
Kenn demul nga des. Bamba baax, Bamba baax, Seex Rafal. Lamp Babu Muridina, Seex Rafal.
Yey kin kin yow ma gun gun guus guus kaay rese jin jin bajaba huraba huraba bajagin jaba hurararan Bamba, Bamba, Bamba gën a wóor fii.
Ay waay.
Ah, ma ko jël, ma ko jël, ma ko jël.
La ilaha illallah.
Ma ko jël.
Ni la lay def.
Xa c'est que xam nga li ma metti mooy te ma ko jëm yi foog mu amaat bis ñëwaat.
Damaa correct.
Ndax xam nga temps bi, waaye Alima, xam naa ni ma ko jëlee na ñëwaat.
Mënta ñàkk de.
Ngaa yëg sa bopp ci biir bi.
Waaw.
Daa am loo yëg. Kii dina ñëw ci sunu takk, sunu mariage man ak yow, ma ko jënd. Invité naa la.
La ilaha illallah.
Invité naa la sama mariage ak Alima.
Dama ñëw ba mu neex.
Cheikh Abdou Ndiaye sama xarit ba nee na ma per est-ce que xool nga Alima bala ngaa dugg? Ma ne ko
Makhoudia, defal deuxième son rek nga tàggu ñu dem.
Koko.
Parce que kii
Koko lay lay, koko koko lay lay, koko koko lay lay. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Makhoudia. Koko koko lay lay, koko koko lay lay, koko koko lay lay, Mame Diarra koko lay lay, Bintou koko lay lay. Comment tu t'appelles?
Waaw kay, koko koko lay lay boobu.
Fecc bu bees la. Lii de lu bees la. Doo ma laaj nu mu tudd. Ana Bébé Bass?
Waxal.
Seri Papa Diouf.
Way ko.
Sama yaay.
Loo ko gaawal ma jël waxtu.
Bébé.
Waxal dina ba
Li nag fecc bu bees la, Bébé Bass laa ko tuddee. Papa Ndiaye docteur, directeur hôpital Youssou Mbargane, Baye Modou Kane.
Xam nga nu ñu def, koko lay lay bi moom la ñuy tëjee fecc bu bees bi.
Waaw.
Omar, dama lay bàyyi nga tàggatoo rek gaaw, ndax daanaka waxtu bi xoj nañu. Moom la ñuy tëjee, dañ koy koko lay lay rek dem jottalil ma ko micro bi gaaw. Wuy ma tey moom tàggatoo bi moom ngir Yàlla rek, amul kii. Waaw, nañ ko gàttal rek, dimbali leen ma rek, ndax Maawo Cissé ngi woote rek.
Wax nga dëgg, waaw.
Waaw, kon nag ñi nga amaan mbégte ak contentement.
Maawo Cissé père nee na boo génnee dootoo ko defati.
Jàkkaarloo ak yéen dañuy kontaan. Ñu ngi nuyu bu baax a baax borom casino automobile nekk fii ci en face école Kennedy. Di jàmbaar, di jaay ay oto yu baax a baax a baax. Kumba Gay Séeri Nino borom Mina. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Borom restaurant bi, borom jaay bu sell bi. Soxna Xayta Seck, la grande diva.
Est-ce que doo ko bàyyi ba lëndi? Ñooñu noonu nga bëgg tudd ñëpp, doo ma dimbali bàyyi ko ba lëndi.
Ah.
Ñi nga bëgg tudd ñëpp gërëm leen, doo ma ko baalal rek tey, may ma ko ba lëndi.
May naa la ko.
May ma ko ba lëndi, sama waa ji, kenn du yow. Dimbali ma rek, wax rek ku la solal tey.
Soxna Xayta moo ma solo.
Soxna Ayda, kenn du moom. Nuyu naa, nuyul ma sa yaay bu baax a baax, maa ngi koy ziare bu baax sama yaay.
Incha Allah dina ko dégg.
Ayca.
Xanaa ma ñam ñaar ba ñett rek.
Déedéet, ñamal ñaar rek, ñamal ñaar rek.
Waaw, Jee Mbàkke Sekk.
Waaw.
Borom sombu sow rëm.
Waaw.
Yaay Safiyatu ba ca Yoff laa yéen. Sama xarit ba doomi ngumba ja. Def katu lu baax ba mu nuyu ko bu baax a baax. Ak ki nga xam ne moom moo di Yaya Anne. Yaya Anne, président du mouvement Jàmm ak Tawféex, borom Pikine Ouest. Nga xam ne ndeysaan def lu baax rek la nekkee Pikine Yaya. Nu gërëm ko ak Thierno Ndiemba, l'ami du Waaw, l'ami du Thierno Ndiemba.
Ñaar nga ma waxoon de. Yaa ngi baax ak xal de. Waaw.
Baye Fallou Macky Sall bi moom it nu nuyu ko.
Waaw.
Moom daal Jee Mbàkke daal nuyu naa ko.
Waaw, Jee Mbàkke nuyu nañ la ñun ñëpp. Ni ñu ko waxee rek, ñuy jéggalu nag bu baax a baax, wax dëgg Yàlla maa ngi jéggalu, ma sañoon dañuy continuer rek yeggale suñu sago, waaye ambiance bi def ñuy topp ba duñ ko mën a defee ni ñu ko bëggee. Comme d'habitude rek, ni ma leen ko waxee chaque jour rek, Baye Modou Kane Masataak Masayer Ndaak mu ngi fële ca Cambérène, waaye mu ngi fële ca Masalikul Jinaan baaxkat bi. Da nga ma jigoon Kakataar, yow laa tijjee Kakataar, nga jig ma ci Rismon Djis, ma tijjee ko ak moom boobu ba tey nag mu ànd ceeg man. Numéro am di 77 218 00 19, 77 218 00 19. May am mbégte ak contentement di leen nuyu, di leen sargal, di leen delloo njukkal, di leen wax rek yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, jàmm ci xol yi, jàmm ci xel yi, ba ku nekk mën a yéene sa morom jàmm, ndax jàmm di la lépp xej. Ma xuja, ma bàyyi la nga tàggatoo, ñi nga tàggatoo bu gaaw rek, après ñu ambiancé ko tëj ko.
Alima, kontaan naa. Di kontaan ci Sénégal. Di kontaan ci fans yi.
Da ngay ñëwaat fekk temps bi jot ñu gën koo yaatal.
Non, il faut ma ñëwaat nag parce que bagage yi yëpp xaju fi.
Dëgg la.
Pas bi temps bi. Mais bagage yi xaju fi temps bi.
Dëgg la.
Mais nag dañ koy gàttal rek te di wax nag Babs Séri Tabara, kontaan naa ci yow bu baax, borom Milano. Maa ngi kontaan ci yow bu baax. Di kontaan ci suma fans yi, suma xarit yi. Di nuyu suma papa, label bi nga xam ne fa laa nekk. Muy Basil Production, muy sama papa, di ma jàppale, bëgg ma, yëg ma, di ma dooleel. Di jàppat maa ngi nuyu, di kontaan ci yow, di wax nag Diaspora la 11 incha Allah ñu ngi Cristal Pape Sène sama zimo boobu di fa def anniversaire am. Di wax nag Sénégal nan ma xaar, maa ngi ñëw di waaj nag Italie ak Fass Cissé mu tëgg Pape Diouf le 23 décembre incha Allah bu neexee Yàlla. Waa Italie xaar la ñu, ñoo ngi ñëw même 31 ñoo ngi Paris ak Pape Diouf Génération Conscience. Bu ma jógee fii maa ngi jëm Sorano ak Pape Diouf et la Génération Conscience. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Loo gaaw ma xeeb ko de, dañ lay Damaa bëgg nga ambiance.
Babs Séri Tabala.
Koko koko laay laay.
Ñu dem ci Koko Koko Lay Lay. Lu bees la.
Ñëw leen.
Koko Koko Lay Lay, Koko Koko Lay Lay, Koko Koko Lay Lay. Koko Lay Lay, Koko Koko Lay Lay, Pape Sène Koko Lay. Comment tu t'appelles? Koko Koko Lay Lay, Koko Koko Lay Lay, Koko Koko Lay Lay. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Diarra. Koko Koko Lay Lay, Koko Koko Lay Lay, Koko Koko Lay Lay. Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Cucararaca caacaraca, cucararaca caacaraca. Fecc bu bees la, maa ko fi génne. Cucararaca caacaraca, cucararaca caacaraca. Mame Diarra, cucararaca.